Ñu régler seen problème ñoom ñaar.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais munoo bàyyi ki maanaam koo xam ne dañ kaa taqaloon mu tëdd ay 8 mois. Yow nga nekk ca Europe Comme mandat d'arrêt boobu ngay wax, moom dañ ko kaa waroon dóor mu ñëw ci réew mi lijjanti seeni problème, parce que il faut tamit ñun ñëpp ñu dox ci dëgg.
14 mois kay.
Dafa am loo xamante ni loolu dafay mel ni da ngay far fii bàyyi lii, da ngay ànd ak ñii di cotiser mu parce que lii moo war a baax, lii rek laa lii lañ war a def pour bëgg ci yaama neex. Loolu mënul nekk. Nit ki da ngeen a séq benn mbir. Nañ ko régler yéen ñaar, régler leen ko, justice def liggéeyam. Mais bu fekkee danoo bàyyi Lat Diop takkal ko bracelet mu dem, te yow setagoo, ah Mohamed Dieng toog ca Europe, mais Mohamed Dieng daa warul ñëw fii. Loolu mooy dëgg, parce que am na loo xamante ni tamit dafay nurulu leneen.
Tout à fait.
Day nuru leneen quoi. Lat Diop nag moom bu dee ci lii ñu ko bàyyee nii, ah setagul de. Waaw, setagul, dañ ko bàyyeegum négundiku noonu rek.
Mais foog ki
Électronique dellu kaso.
Ah.
Ci histoire Sénégal gisaguñu kuñ takk bracelet électronique ba noppi dellu kaso, amagul.
Ah kay, am na.
Kan la?
Am na benn booy bu ñuy nekk ci kaso bi.
Politiquement, ci ñi ñu jàpp ci politique, kan la?
Waaw, xam nga dama ne.
Parce que on est dans l'affaire politique, hein.
Waaw, non, xëy na, waaw, d'accord, mën na ne. Mais Lat Diop moment bii man day jàpp ma ni set na, te xam nga kon moo koy setal. Ah.
Waaw.
Waajee nekk ci Europe ñu indi ko fii.
Mohamed Dieng.
Waaw, Lat Diop setagul.
Mais Mohamed Mais Mohamed dafa war a ñëw.
Tous les moments nag laa la wax. Waaw, dama ne tous les moments mën na dama ne mën naa delluwaat.
Mais Mohamed Dieng dafa war a ñëw parce que Mohamed Dieng
Waaw, loolu laa la wax, dama ne na ñëw, ñoom ñu régler seeni problème. Parce que citoyen la moom, comme moom, na ñëw ñu régler problème bi.
Loolu de mooy dëgg.
Man loolu laa gëm, ah gëmuma leneen. Waaw, parce que deful lu dul yoon, ñoom ñaar ñoo ko jiijante, nañ ñëw régler seen problème.
Ñoom ko jiiñantewul laaj, Mohamed Dieng moo dem jiiñ laaj jàpp.
Xam nga moom laa la mooy li may wax, dama ne la.
Convoqué wuñ ko, amul plainte, amul dara.
Amul, waaw kay, xam nga loolu rek.
Du yoon.
Loolu erreur la, loolu du yoon. Mohamed Dieng daa war a ñëw ci réew mi.
Normalement.
Ñu lijjanti seen problème.
Même Mohamed Dieng, rapport seen tudd na ko, mais ba léegi nii mujjul fenn.
Ah.
Te ñu seen tudd ñëpp ñu ngi ci kaso bi ba mu des Mohamed Dieng.
Ma ne.
Loolu tamit Massa.
Dafa am nag loo xam moom ma xam nga man dafa am loo xam ngëm-ngëm boo xam ne dama ko am.
Dafa
Man dama ne lépp nañ ko teg ci dëgg. Amul kii moo far Pastef, amul kee moo far APR, amul kii. Gis nga ki far Pastef bu jëlee alalu réew mi centimètre daa war a dem ci kaso bi wala sinon mu joxe ko.
Waaw, mooy dëgg, loolu laa d'accord.
Kii for APR bu fekkee daa jël alalu réew mi daa war xoolal na ko joxe wala mu dem ci kaso bi. Ah, dañuy toog ba kañ? Dañoo war a toog rek kenn ku ci nekk ñu ne man maa far fii, yow kenn warul wax ci say mbir boo defee lu dul yoon. Loolu fu mu am bu dee foofu la nar loolu la, bu dee loolu la noonu la nar a doxalee réew mi, réew mi du dem. Il faut ñun ñu sérieux, ñun ñoo war a sérieux, ñun ñoo war a dellu si waat defaraat suñuy comportement. Waaw, il faut ñu sérieux parce que dafa am loo xamante ni lu askan moom, loo xam askan ko moom, nga ne ko tuñaat ba pare dem toogi fële, bu la waxee nga ne ci parti bi laa far, déedéet, d'accorduma. Ku jël alal réew mi da ngaa war a yow sa bopp da ngaa war a rendre compte réew mi, rendre compte justice, loolooy dëgg. Mais feeg ñu ngi taxaw di bàyyi bàyyil nii, loolu d'accorduma man, d'accorduma kum ci mën a doon nag laa wax, voilà.
Jërëjëf Massar. Pastef Médina, maire Médina bi kan ngeen koy jox 2027 incha Allah?
Le futur maire Diagne Solution.
Moo dee ne kee ngeen koy jox sax.
Kan?
Kii des.
Kan tuddal tur bi.
Bamba Fall.
Bu ko tuddati de yow, boo ko tuddatee ma fekk la foofu de. Bamba Fall kenn du ko jox réew mi.
Le maire Le maire social.
Du ko jox waxu Médina. Ma ne kan mooy maire social?
Bamba Fall dégg naa.
Bamba Fall day dara. Yàq na Médina gépp.
Ah, moom Bamba.
Dinaa la jox benn histoire Bamba Fall boo xamante ni dañ ciy def benn histoire ci suuf laa la koy dugalal.
Mais jox ma ko léegi.
Non, dinaa la ko dugalal.
Ma la yor yoo xam ne kenn du
Non, non, du déedéet. Xoolal, gis nga nag, xoolal, man damaa baax nag seex. Xoolal, damay jikki-jikki rek jox ko benn affaire te xoolal, gis nga. Du ma jox dara de. Mais dinaa la jox benn affaire boo xam gars yi dañ ci xoolal. Non, ay message yu garaaw ah, te loolu moo am Médina.
Ah bon?
Waaw.
Mais loolu moo ko war a jox.
Loolu moo waaw, xaaral rek aji jarul yàkkamti, man maa yow ñoo far, waaye li ma lay wax mooy maire bi moom Diagne Solution lañ koy jox.
Cheikh Ba.
Le futur maire.
Cheikh Ba.
Nan ko jàppale mu doon maire Médina, lijjanti Médina.
Awa Diène kay wala Cheikh Ba.
Joxuñu Awa Diène, joxuñu Cheikh Ba, joxuñu keneen, keneen ak keneen ak keneen.
Fi nekk defe ne da la ko jox, kenn du la ko jox. Diagne Solution moo mën a régler Médina.
Bu Pastef investirul Diagne, nu ngeen def?
Dama ne, loolu àggagun ci, loolu beneen combat la.
Mais loolu da ngeen ci war a wax léegi.
Dee, du ma ci waxagum léegi.
Du ngeen dànk.
Du ma, dama ne, ma ne dinaa toogaat ci plateau bi wax ko. Diagne Solution daal, l'essentiel, moom leen bëgg a investir, moom leen bëgg a def maire Médina. Loolu leer na. Te Médina gépp maa ngi leen di wax ngeen jàppale Diagne Solution. Am na yërmande gi, yaru na, xam na li muy def bu baax, ànd ak équipe boobu boo xamante ni ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib ci Médina. Ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Ku ci mel ni ñoom ñaa, ñoom Aïda Fall Amérique, ñooñu ñëpp ay doomi Médina la. Ñoom Kéba Ndour, ku ci mel ni ñoom Grand Gueye, maire Sini, xam nga ñooñu ay kii lañ yoo xamante ni bëgg Médina, Baye Fall, ñooñu dañu bëgg Médina.
Tout à fait.
Comme Diagne Solution dafa am loo xamante ni statut bi mu yor, foog ñu jàppale ko. Parce que du dara moo tax ma koy wax. Te Médine dafa war a changer, dafa war a changer. Xarkanu Médina ni mel nii, d'accord ma.
Cheikh Ba la fi maire.
Waaye bàyyi ma nga ma naan ay Seex Ba aji, bàyyil, waaye dama lay dóora, bàyyi li ngay wax. Kenn waxul Seex Ba, kenn du leen ko jox. Ñooñu ay ancien gloire lan ban fi nekkee ba léegi. Médina ñaata at, ñaata ay responsable ñoo fa nekkoon? Te Médina mun la jag.
Tout à fait.
Affaire bi nag sa waay. Te Dakar du saf ñaari yoon ah.
Waaw, loolu dëgg la.
Dakar munta saf ñaari yoon. Ñi nga xamante ni tamit ñoo yor ay responsabilité, ñu jox leen ko biir Médina, nañu garder seen responsabilité yooyu ñu leen jox biir Médina. Nit mënagul la joxagul la liñ la jox, defagoo ci dara, daw di daajaat dara. Maa la wax lii, nan arrêté.
Kon ñi jox dara, kon ñi jox defuñu fa dara.
Ma ne ñi ñu jox ci moment bii ñu toll, amul leen lu jariñ Médina.
Kan ak kan la?
Ma falaa yam, bu ma waxee ñoom dinañ xam.
Médina kii. Kii nekk présidence nu mu tudd lii. Bu Akili.
Kooku daa def dara Médina lu dul wër di Ousseynou li ngay wax.
Ousseynou Ly.
Dama ne deful dara Médina.
Ah, moom Ousseynou Ly.
Lu dul wër di wax rek.
Lu mu wax?
Wër di diaboliser rek.
Ah bon?
Bu Pastef yàqoo, Médina moo ko yàq.
Moom Ousseynou Ly.
Moom Ousseynou Ly.
Mi nekk président.
Problème yi am yépp ci Médina moom la. Li may wax internet bi ñu dama ne Ousseynou Ly bu Médina yàqoo moo ko yàq.
Ousseynou Ly lu mu wax lu ko yàq?
Parce que di diaboliser dafa ne mën naa nax nit ñi. Lu yàqu ci Médina moo ko yàq, parce que Médina gépp moo ko yàq, moo ko tas tasar.
Maanaam nu mu leen di yàq, nu mu leen di jaxasee laa ko.
Ma ne day diaboliser te loolu du doxaa.
Naka la koy defee?
Ni mu koy defee dinañ ci waxtaan. Gis nga bu ñu tolloo ci moom échéance yooyu, dinaa la ci wax parce que ay révélation yu garaaw laa nar a def fii.
Day dem ci groupe WhatsApp wala day dem ci kii wala day génn ay wax ci ay waxtaan.
Ma ne Defuñu dara Médina.
wala ci pas.
Li leen jox, nan ko garder te jéem a gëstu askanu Médina.
Kanam ki kan la?
Aw askan da nga koy gëstu, du ma lim keneen ki. Buñ ci waaw, dama ne buñ ci àggee ma wax la ko. Bu nu àggee ci loolu ma wax la ko. Lii ma lay wax daal, am na ay bon ñoo xamante ni ay bon kii la ñuy joxe foofu. Exemple, ku ci mel ni madame Gassama mii, benn grande dame boo xamante ni koo xamante ni xoolal kii la.
Ah, kii la, kii mooy Ousseynou Ousseynou Ly.
Dama man waxuma kii dara réglé wu ko Médina lu dul wër di wax, yàq Médina rek la def, tous réglé wu ko.
Pourtant moom fi poste bi
Dara réglé wu ko laa la wax.
Poste bi mu am baax na de.
Waaw, poste bi ñu am bu baaxee tamit mënoo réglé Médina nag yow, lu dul di xaajale ak di wax.
Ah bon?
Tas Médina ba mu tas tasar.
Parce que Médina kon fi nag daa am ay problème.
Problème moo ko fi indi moom mii.
Moo fa def ay problème biir.
Moo fa def, dama ne moo ko fa def moom.
Mais en tant que militant Pastef, est-ce que lii du waxu biir néeg?
Non.
Non, du waxu biir néeg, dañ ko waxtaanee.
Dañ ko waxoon ci biir néeg.
Fii néeg la de.
Fii néeg la.
Kenn dégguñu.
Ma li may non, man li may wax nii parce que man li may wax ragaluma ko ah. Ñoom ñii sax xam na li may wax. Man li may wax, man Massar ragaluma li may wax. Dama ne Dakar mënut a saf ñaari yoon seex. Gis nga am boo nekk ci ab gox ñu jox la ko, jox la fa ay responsabilités, yërëmal askan wa fa nekk.
Ousseynou dafa bëgg a nekk maire xanaa.
Loolu da lay yoot.
Ah, loolu la bëgg.
Loolu la bëgg. Mais loolu àggagun ci.
Mais bu ko Pastef investir yéen da ngeen.
Non, loolu àggagun ci. Loolu li may wax nii na ko président Ousmane Sonko dégg. Na ko Abbas Fall mi ñuy wax dégg. Keneen ak keneen, ñoom Hermal, ñoom ñëpp nañ dégg li may wax. Parce que li may wax ragalu ma ko. Dama ne Ousseynou Ly munul nekk Médina di ko xar par ñaar, munul nekk. Pastef Médina booloo lan wax.
Diagne Solution, li tax ñu topp ko mooy dafay am yar, mi ngi fexe nu ñuy booloo. Tey jii ku mel ni Assou Ndoye moom, ku ko joxoon jigéen ñi, mu yor leen, nu ñu koy waxeeti, mu ànd ak jigéen ñi yor leen, nekk seen président. Musib kooku exemplaire la.
Mais kii moom.
Waaye bala man damaa wax ay Ousseynou Ly, yow kii bëgguma ko sax xool.
Ah, loolu mu tax lu Ousseynou lu def.
Bëgguma ko xool. Xoolal bi xoolal, munuma ko xool, munuma ko xam nga man lam la laa bañ ci àdduna.
bi Ousseynou Ly lu mu la def?
Waaw, dama ne.
Lan moo nekk seen problème Ousseynou Ly?
Dama ne, dama bëgg nit kuy suude. Gis nga ab gox boo fa nekkee, da ngay suude. Attention, ah. Ab gox boo fa dëkkul wala nga jaay jaayu ni dama faa dëkk te dëkkoo fa, ña fa dëkk dina la wax sa bopp de.
Ah, dëkkul Medina moom Ousseynou Ly.
Loolu révélation la, dinañ ci wax maa ak yow.
Dëkk fa dëkk wala dëkk?
Dinañ ci wax.
Matar nag, Matar, yow tam da nga naa révélation la.
Xoolal, non, loolu gis nga bis bu may tiiree bal yi.
Ah.
Bu may tiiree bal yi, ñoom ñooy njëkk a yëgatu ñoom.
Non mais Mais nga war a def lancement au moins comme ça nga wax fu ñu mën a comprendre affaire bi nu mu demee.
Parce que li may wax fu leer laa ko teg. Non, loolu dinañ ci wax.
Xam nga fii kenn dégguñu mën.
Ma ne ñu ngi ñuy dégg.
Cheikh mi.
Bàyyi loolu, ñu ngi ñuy dégg.
Matar, samay nopp baaxul.
Ah non, Non, bul fat, parce que li may wax xam naa ko.
Waxtaan leen yéen ñaar.
Cheikh mi ay noppam neexul.
Non, dama ne man li may wax, dama bëgg pour ñu régler Médina bonne foi. Te lii ki ma koy njëkk a demandé mooy président Ousmane Sonko. Médina, militant ya fa nekk, am na ñoo xamante ni ñu leen di tuddee ay leader, ñu ngi ci suuf di ko yàq. Waaw, te Médina warul demee noonu. Ah, Médina warul demee noonu. Askanu Médina ñoom seen bopp dafa am loo xamante ni dañu pare pour changer Médina. Ku parewul pour changer Médina nag, lu dul ngay yàq, yaa ngi nax sa bopp yow. Parce que Ousmane leen rek la man, ñu ànd ak moom, bu la waree investir, ñu investir la ci kaw dëgg. Ousmane moomul suñuy baat de. Attends, Ousmane Sonko moomul baatu Médina. Xam nga lan mooy tax muy moom baatu Médina? Waa Médina ne ko diw mii lañ bëgg. Loolooy tax Ousmane Sonko moom baatu Médina.
Tout à fait.
Mais aw askan moom, Ousmane moo daan wax ne aw askan kenn du xeex ak moom. Moo ko wax. Comme loolu na ci dellusiwaat moom mu xam ko moom. Médina ñi ko moom nekk fa di def lu baax xam na leen, nekk fa ngir di boole xam na leen. Benn ci Diagne Solution moom mi ngi dem di boole, mi ngi dem fu mu mën a dem, day fexe nu Médina ñëpp ànd bi nekk benn. Waa kooku bu melee noonu, nan nga war a def yow bu dee waa Médine nga te bokk fa? Mais bu fekkee am ñoo xam ne dañuy jël Médina, Pastef ba fa nekk, ñu jël leen a bëgg leen a xar ñaar, loolu mooy lan? Li may wax, ku mu neex baye boo nga mer, maa ko wax, parce que nekkuñu ci dëgg.
Moom président lay àndal, yenn yi ngeen bëggoon muy taxawee Médina peut-être.
Parce que bi même bi muy, dama ne même bi muy nekk sax, avant muy nekk ministre. Waaw, ci yàq rek la nekk.
Temps amatul temps ak lii foo ko fekk mu ngi ànd ak président.
Foo ko fekk mi ngi ànd ak président, waaye bu guddi jotee mu dugg biir Médina di yàq.
Day dugg ci biir kër yi.
Yow li may wax, xaaral rek, parce que xoolal bal yi ma war a yor pour génne ko Médina, danaan kocc na kocor.
Waaw, jox ñu benn
Du ñu bàyyi kenn. Kenn kenn du ko yàq.
Benn bal lañ Benn bal rek.
Rek ñu xool.
1-0 rek.
Yow joxe benn bal rek ñu xool.
Man kay maa ngi lay commencé joxe bal, yaa ngi dégg.
Joxal benn rek.
Dama ne Ousseynou Ly yàq Médina, loolu kay man maa ko wax.
Waaw, loolu aji bal na nañ Nañ téye ci loolu ah.
Assumé naa. Ba moom mu génn wala moom mu toog, ñu toog ci débat, ma la mu ne ma lu tax ma nga ne maa yàq Médina, moo ko yàq.
Kon da nga koy interpréter, da nga koy défier directement nii.
Dama ne moo ko yàq, moo yàq Médina.
Ousseynou Ly, foog ma wut sa numéro téléphone pour inviter la émission, parce que am nga fi droit de réplique.
Moo ko yàq.
Ah oui, Ousseynou am na fi droit de réplique.
Ah, mën na ñëw bu ko bëggee, plateau baa ngi maa ngi moom. Ah, bu ko bëggee dama koy tegal axe yi tax mu yàq moom. Président Ousmane Sonko du joxe baat laa la wax, parce que peuple doo xeex ak moom, moo ko wax. Peuple kenn du xeex ak moom.
D'accord.
Comme askanu Médina nag, ñoom xam nañu fan la ñuy teg seeni carte. Li fi am nag ba nga xam ne coordination ba yépp la ñu war a def, ñu ngi koy def ci benn côté. Te la ñu bëgg mooy ñu ànd ñu ñëpp nekk benn. Ku nekk nga joxante cër sa morom, joxante respect.
Tout à fait.
Respect mooy lépp. Bu fekkee dañoo bëgg Médina nag, dama ne ñi nga xam danoo yor ay ndombay tànk, ñu jox leen ko fa. Nañu jéem Di jàppale askanu Médina, looluy dëgg.
Mais du Ousseynou dong moo fa am ndombal, am na keneen ku fa am ndombal tànk ah.
Mu ne?
Du Ousseynou kese moo fa am ndombal tànk.
Da ngaa xam ku fa am keneen ku am ndomba tànk?
Damay laaj rek.
Ah déet, man moo tax ma ne la ndax da ngaa xam keneen ku fa am ndomba tànk.
Ok, yow laay laaj, xaw ma nu may laaj.
Ah waaw, waaye ñoom du ma leen laalagum.
Lu tax doo leen laal?
Après la.
D'accord, merci beaucoup Massar, jërëjëf Ousseynou Ly. Bon, Yàlla baax na, après je vais essayer pour voir naka laa mën a def pour am un entretien ak moom, parce que am na droit de réplique.
Ah, na ñëw, bu ñëwee plateau baa ngi nii.
Merci beaucoup Massar, on se donne rendez-vous semaine prochaine.
Waaw. Ba xam naa semaine prochaine rek.